Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk internet du Feeling Dakar, ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar, te am mbégte ci jàkkaarloog yéen, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéenay topp suñu ay programme. Ñi ngi toog nag ki nga xamante ni je crois que il n'est plus à présenter fii ci Feeling Dakar TV, muy Abdou Khoudia, nekk présentateur fii ci Feeling Dakar TV. Amoon quelques révélations yoo xamante ni doon na ko yëkkati keroog sax, gis ngeen bu njëkk bi mu defoon concernant ki nga xamante ni moom mooy Ndella Madior, di koo xamante ni je crois que aussi actuellement mi ngi ci kaso bi. Ñu koy ñaanal suñu borom dimbale ko ba mu génn, moo képp koo xamante ni fa la ko fekk ak mu fa fekk. Abdou, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di la ziar, di kontaan encore une fois ci jàkkaarloo yow chaque fois fii ci Feeling Dakar TV.
Waaw Daouda, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di am kontaan aussi. Niñ toogaatee di waxtaan. Di jaajëfal papa mi nekk ci cadrage bi, di nuyu waa Feeling Dakar ñëpp rek. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, ñu fas yéene waxtaan aussi.
Bien sûr, fas yéene waxtaanee ci wàllum yoon concernant ki nga xam ne mooy Ndella Madior. Récemment, temps yii passé, dafa doon benn jàkkaarloo bu am solo. Ñu gis encore ni ci Sénégalais yi dañ bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ak ni mu évolué woon ci côté information yi nga xamante ni jox nga joxe nga ko Sénégalais yi. Programme ki nga xamante ni moom mooy Ndella Madior Diouf. D'abord moom Ndella dafa mel dafa weddi information yi nga xamante ni journal bi L'Observateur moo ko defoon concernant ay mbiram. Loolu nag nekk koo xamante loo xamante ni je crois que yow am nga ci lu leer loo xamante ne bëgg nga ko baaxee askan bi. D'abord sama laaj bu njëkk mooy lan la L'Observateur defoon ci concernant ki nga xamante ne moom mooy Ndella Madior Diouf?
D'accord Waal, yaa ngi koy wax sànq. Suñu émission bu ñu mujjoon def. Gis nga Sénégalais yëpp ko suivre. Aussi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Di wax que ni comme Feeling Dakar moom, nee naa la information yu leer la ñuy joxe. Bu leer aussi duñ ko joxe. Li ma bëgg a wax ci L'Observateur mooy li ñu bindoon ci Ndella Madior ne dem nañ ba gis ko, waxtaan ak moom, ba mu wax leen situation bu mu nekkee ci biir prison beeg yooyu noonu, ak duñ ne dañ ko jëlee ci fu mu nekkoon, ci chambre bu mu nekkoon, yóbbuwaat ko ci beneen chambre. Donc Ndella, xaw ma nag fan la ko déggee. Mais woo na ma ne L'Observateur lu ñu bind amul lenn lu ci am.
Kon Ndella dafay weddi.
Dafay wedd ne liñ
li xibaar yi mu dégg ci Observateur.
Ne loolu dara amu ci. Parce que fu mu nekkoon ba tey foofu la nekk. Six personnes yi nga xamante ni nii la ñu waxoon ni moom la fa nekkal. Moom la fa nekkal.
Ba léegi.
Waaw, moom la fa nekkal, six personnes yi. Mais ñi naan dañ ko jëlaat yóbbuwaat ci feneen ki ndax dafa sonn ak yooyu noonu. Ne loolu dara amu ci.
Ok. Mais moom Ndella, ci ban yan condition la fa nekk? Ndax ñu ngi dégg souvent aussi kaso bi souvent doo lekk wala doo naan, doo am temps pour war a woo say mbokk et cetera. Est-ce que yow ni nga koy déggee, Ndella mi ngi ci condition yu baax?
Non, loolu amul. Man jàpp naa ni mi ngi ci condition bu baax. Donc nag kaso kenn du ko yéene nit. Aussi tamit am na loo xamante ne nii mi ngi toog di ko xaar pour ñu àtte ko. Biñ ko waree maanaam tëj, ñu tëj ko, duñ koy tëj. Biñ ko waree bàyyi, ñu bàyyi ko mu dem.
Dëgg la.
Mais lu mu wax ak man Daouda, nduruuma ko sonn quoi. Parce que ñu ngi déggante, day jekk woo ma. Ñu waxtaan sax, des fois dañuy waxtaanee ci actualité politique. Xam nga moom.
Waaw.
Boo gisee xam ni moom.
Ku bàyyi xel actualité politique la.
ok Noonu la demee quoi, mais nee na mi ngi ci jàmm. Six personnes rek la bokk ak chambre bi. Ñu naan dañ ko dafa sonn wala dafa feebar wala lekkut ak naanut. Yooyu yëpp dara amu ci. Ndax moom jàmbaar la. Aussi tamit xam na li nga xamante ni moom moo nekk foofu. Suñu borom moom moo ko fa teg. Te heure bu ko waree génn rek dina ko génne.
Ok Abdou, nan nga lan nga jàppee ni Ndella lu tax mu génn di leeral askan bi? Dafa bëgg a mettre à l'aise ay famille am, wala ay doomam, wala waa këram moo tax mu def ko, wala lan nga jàppee ni moo tax Ndella chaque fois bu amee lu mu dégg rek mu génn nga démentir ko?
D'accord, loolu li nga wax noonu, je pense que ni peut-être loolu la ci bëgg ay ñi nga xamante ne njabootam xam ne moom mi ngi ci jàmm. Xam aussi tamit moom, comme ni ma la ko waxee rek, mi ngi ci jàmm bu baax a baax ci biir prison bi. Mais li nga xamante ni moom mooy.
Mi ngi ci jàmm, c'est-à-dire prison moom du nekkul jàmm moom. Mi ngi ci jàmm,
waaw, mais méttiwul daal. Comme mu war a méttee. Comme des fois grève de la faim bi ñu daan wax ci moom dafa feebar rek yooyu. Loolu lay wax ni dara amul.
Sortie bi boo gisee à chaque fois mu may woo di ma wax. Peut-être dama jàpp que ni dafa bëgg ñu fàttaliku ko. Comme lu mu nekk foofu yàgg na. Buñ ko mandat dépôt ba léegi àtte wuñ ko. Waxuñu ko dara. Man jàpp naa ni comme ni nga wax benn pour bu ñu déggee information dafa bëgg leeral pour njabootam benn. Wala aussi mu bëgg a génnaat pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci fu mu nekk.
C'est important. Waxuloo un peu ci situation am ak li mu doon liggéey ci biti fii ba mu nekkee ci liberté. Ci li nga xamante ne mooy crèche am bi ak ñi mu doon liggéeyloo actuellement ak d'abord fi mu nekkoon dafa liggéey. Waxuloo un peu ba xam mi ngi ciy bàyyi xel wala xelam mi ngi ci et cetera.
Si, doon nañu waxtaan ci loolu. Donc mag nee na lu mu amul ci ay moyens aussi.
Waaw, c'est bien.
Donc waaw, donc melul comme ni mu daan mele. Parce que ku nekk ci nga xamante ni yaa ngi ci biir prison. Donc dépense yu bari daf lay war ci biti. Amaan na yaa ngi toog ci biti. Nee na moom bu fekkoon maa ngi mel ni ma meloon, peut-être du méttee noonu, mais daal xamal na ni li gars yi di wax naan dafa jaay ay otoom ak di jaay ay këram.
Waaw, ay bien.
loolu dara nekku ci, waaw. Waaw, mais moom ci jëm boppam jàpp na ni bu dee wàllu financement, donc yoratu ko comme ni mu ko yoree woon, mais liñ ne dafa sonn bay jaay ay otoom ak ay këram, ay bien, nee na loolu moom dara amu ci. Loolu daal la ma wax.
Moom mi ngi xaar.
Lépp rek moom la appel bi boo bëggee. Comme ni ma la ko waxee mun naa Comme d'habitude.
Waaw, bien sûr. Comme d'habitude rek. Waaw.
Man
Bu dee si am nga ci ay audio yooyu ñu mën a jox pour ñu mën a leer.
Non, parce que waaw, parce que moom booy xool, du wax ci kii, du wax audio.
nga jox ko Sénégalais yi ñu mën a comprendre.
Xam nga prison boo fa nekkee doo sax yor téléphone. Mais donc
Kon na ngeen di communiquer par SMS?
Non, appel.
Appel.
Waaw.
Ok.
Numéro baa ngi nii, numéro bi ba tey enregistré wu ma ko. Parce que moo nekk nii.
Xamee nga ko quoi.
Moo nekk 76 bii nii.
Waaw.
Comprendre nga bu baax.
Waaw, je comprends.
Léegi moom doo ko mën a wax ak moom ci ay WhatsApp ak ay téléphone.
WhatsApp
Yow sax amoo droit woo ko, man mënu ma ko woo.
Donc moom rek moom moo lay woo.
Saa ñu déggantee rek moom moo may woo téléphone.
Ndeysaan.
Ne ma dégg naa lii ak lii ak lii, lii dara amu ci, nii la demee ak lii nii la demee.
Mais moom ci biir prison bi laajoo ko nan lay jotee information yi? Dañu fa seetaan télé wala dañuy nekk ci connexion wala lan?
Non, gars yi ñoo ñëw di ko wax. Comme ay.
Ñu koy seet si quoi, di indi ay
ay ñaaleem, ay njabootam. Ñoo ñëw di ko wax. Man sax xam naa donc dinaa ko seeti parce que maa ngi ko doon wax. Peut-être waxoon na ma sax boo ñëwee dina am yu bari yoo xamante ni buñ toogee ci temps bu ñu mën a am waxtaan dinaa la ci gën a leeral.
At bu kon yow kon dama koo fa ak ni nga jegee Ndella Madior keroog commentaire maa ngi gis ñaan xanaa yow da nga fay dem. Kon dafa mel ne yow ba léegi dama koo seet Ndella.
Non, boo gisee lu tax dew ma fa.
Waaw.
Cela veut dire que permis yombul. Donc damay dem Waaw, parce que peut-être meurtre yi ñu ko jiiñ.
Permis de visite.
Ne ay xale ñoo ci ñàkk seen bakkan, moom moo tax peut-être duñ sawar a joxe li nga xamante ni moom mooy permis pour nga dem seeti ko. Mais dem naa fa, demati fa, demati fa. Mënuñu maa jox autorisation pour ma dem seeti ko. Dañ naa ma bu subaa ñëwal wala bàyyil ba jour temps. Looloo tax seeti bu, mais moom xam na loolu. Joxoon na ma tamit benn numéro am, su ma juumul ci ñi yor avocat yi ci la bokk. Moo wax moo woo naa ko mais jotuma ko, ndax moom dana bis boo ko jotee moom dina fexe ba nga am peine ba ñëw seet si ma. Loolu moo waral seetuma ko, mais terewul maa ngi moom ñu ngi dégg.
Bien sûr. Ci wàllum avocat am ak ñu ko kañ lañ ko war a mën a juger pour mu mën a xam exactement. Moom ba léegi xamagul ban bis la nga ko jàppal di date pour mu mën ko juger exactement, ma mën ko àtte.
Non, moom nee na ba tey xamu ko. Nee na ba tey xamul ni loolu lay sàkku di. Ñu àtte ko.
Mu xam d'abord.
Mu xam d'abord biñ koy bi ñibbi mu ñibbi. Donc nag bu fekkee dañ koy téye, ñu téye ko fa. Parce que wàllu meurtre moom, je pense que ni nekkul ne da ngay ñëw rek ñu bàyyi la noonu nga ñibbi. Ba ci liberté provisoire bi moom nee na loolu dëgg la quoi. Jot na ko dugal, après nanguwuñu. Loolu daal la ma wax que ni loolu rek moo nekk information bu wér. Que ay avocat am doon nañ joxe li nga ñoo doon nañ demande liberté provisoire, amuñu.
Mais mujjul antu.
Loolu lépp luñ ci wax amul.
Ok, waxuloo aussi un peu parce que récemment bu ñu defee première sortie ma yow waxoon nga information yu concernant moom Ndella Madior Diouf ak kii di Nabou Leye. Ñu ngi dégg sax fan yii ñu ne moom Nabou Leye mi ngi doon sàkku pour am li nga xamante ni moom mooy avocat ak di sàkku tamit pour am liberté provisoire. Ñu ngi dégg encore concernant camp bi nga xam ne mooy camp wu Aziz Dabala, ñu ni rakam bu jigéen barki démb nee na ñoom actuellement am nañu avocat. Ba ki nga xamante sax moom mooy Coumba Gawlo, nekkoon ku jege Aziz Dabala, dégg nañ ko ci benn information mu ni kat moom dafa sàkku waa kër Aziz ñu am benn avocat pour que au moins sax ñu mën a juger mbir mi pour ñu xam exactement kan moo nekk ci ginnaaw la mort de Aziz Dabala. Looloo ci indi comme leeral.
Ok, comme ni ma waxoon rek keroog, Ndella bu moo ko laajee ci Nabou Leye, comme camp pénal lañ nekk. Dana ma benn yoon laa ko seen. Te man sax xaw ma ko, parce que man ku ma musaan xam nit politique laa daan topp. Donc nag peut-être comme ni ma la wax sànq rek, ñi ñëw di ko seet si. Ñoom ñoo koy jox ay information comme Nabou Leye fii la nekk ak yooyu. Ne ci loolu moom moo tax mu xaw ko xam, mais bu ko gisoon nii du ko xàmmee, mais seen na ko. Donc wax na ma loolu. Sa question bi nga doon wax.
Bon, concernant Coumba Gawlo Seck mi nga xamante ne mi ngi jàppale waa kër Aziz Dabala pour ñoom avocat d'abord.
Mais
pour ñu àtte exactement li nga xamante ne moo xew ci dossier wu Aziz Dabala.
Mais daaw loolu yoon la. Yoon la sœuru Aziz bi, ñoom ñu am ay avocat. Coumba Gawlo tamit, donc lu mu def noonu c'est très normal. Parce que booy xool mook Aziz Dabala yàgg nañ. Booy xool clip bu Coumba Gawlo yu bari, Aziz Dabala moom moo ko daan fecc.
Dëgg la.
Booy xool rakam bi, xaw ma magam bi. Am na ci ay clip bu Coumba Gawlo yu bokk yoo xamante ni bokk na ci. Donc kon c'est très normal mu ne ñoom am nañ avocat. Coumba Gawlo tamit ne ut na ay avocat pour ñu leeral vite fait, ñu jéem a xam kan moo def jëf ju ñaaw jooju pour sénégalais yépp xam ko. Donc nag Coumba Gawlo bu defee loolu war na ko def, loolu la ñuy xaar ci moom ci diggante moom ak Aziz Dabala. Mais aussi li may wax rek, yoon kenn ko gëtam, parce que je pense que ni ñoom ñoo gën a yàkkamti ñu xam fu dëgg gi féete. Naam mun na ut avocat, mais pressing bi mu tekk, man jàpp naa ni heure bu ñu paree ci enquête bi, man jàpp naa ni procureur dina génn ne meurtre Aziz Dabala ak Wally nii ak nii ak nii la demee.
Waaw. Rakk Aziz Dabala bi génn na barki dem ci benn sortie wax ne ba léegi appartement bi Aziz bi dëkkoon, ba léegi yoon moo ko tëj, kenn yëgu ko, bagage yi Aziz am ba léegi mi ngi foofu ci appartement bi, kenn laal ko. Rakk ji aussi mi ngi sàkku ci ñu juger mbir mu mbir mi wala leer. Mais ki nga xamante mooy Coumba Gawlo mu ngi wut ba tey avocat pour ñu jàppale ñi nga xamante moom mooy waa kër Aziz Dabala. Ndax da nga jàpp ni Aziz Dabala ay mbiram dafa xaw am leneen lu ci xaw a louche loo xamante ne ba léegi moo tax mu xaw a mën a ba bañ a leer?
Li sëram bi wax. Mu ne ba tey appartement bi.
Appartement bi c'est fermé à clé.
Mënuñu am yëre.
Accès, waaw.
Waaw, accès ci biir Donc man ba tey dama jàpp ni yëpp yoon la rek quoi.
ak bagage yi, waaw.
Dama jàpp ne ba tey yoon mooy def liggéeyam. Peut-être buñ ci paree ba xam fi affaire yi toll. Donc dinañ mën a ubbi appartement bi. Dafa ay am yëpp. Peut-être après ñoom ñu ne leen lii la ak lii. Mais jàpp naa ni ba tey yoon ci liggéeyam la nekk daaw.
Yoon moo def liggéeyam pour enquête yi mën a avancer.
Pour enquête yi gën a mën a avancer.
Ok, rakam bi génn na fan yi di wax lu bëri ci concernant Nabou Leye, mais ñu ngi dégg aussi ñu ngi Nabou Leye aussi moom dafa wut avocat. Yaa ngi dégg sax tubaab sax ñu naan sax Nabou Leye war na am liberté provisoire. Moom tax moom tamit kii boobu léegi mbir mi daal leeragul, te moom aussi am na droit génn dem wut liberté provisoire. Est-ce que Nabou Leye war na mën a génn actuellement fii ak fii mbir mi toll?
D'accord, Nabou Leye moom it am na droit am avocat. Yaa ngi dégg, parce que dama jàpp que ni daaw dañ ko takkal. Yaa ngi dégg, kon am na droit ut avocat ci moom duñ jàpp ne dañ ko takkal laalewu ci. Kiiwu ci. Mais donc man dama jàpp ne bu fekkee da nga soxla liberté provisoire, man dama jàppoon ni ci wàllu yoon nag, maanaam xaw ma ci lu leer. Mais am naa yaakaar que ni dañ laa war a àtte ba pare pour nga mën a am liberté provisoire. Mais jàpp ma ni dañ la jël mandat dépôt la, dara leeragul. Sénégalais yi di xaar naka la demee. Donc nga bëgg a am déposer liberté provisoire, ñu may la ko nga génn. Man
Waaw, il faut ñu àtte la ba ñu xam ñaata at nga war a tëdd.
Ñaata at nga, waaw.
Après booy jégalu nga jégalu.
Waaw, nga demande liberté provisoire.
Ok, fu may jeexalee, keroog wax nga ma ni ma Ndella Madior gis na Nabou Leye. Ndax keroog bu mu la waatee wax na la ni moom Nabou Leye ba léegi ñu gisante wala ba léegi gën nañoo gisante waat?
Non, peut-être waxtaanuñu sax ci loolu. Donc concernant moom liñ ko li ko waa L'Observateur waxal ak xam nga moom bi wax day yuuxu. Xam nga rek bandi bandi lu yooyu.
Waaw, jëm laa wàññi quoi.
Ah, jëm wax waaw, non, c'est-à-dire waruñoo bind lii ak lii ak lii. Dem ma sax ba ni dina wax ay avocat ñu porter plainte waa L'Observateur. Dem moom wax na ma loolu. Parce que nee na liñ ko defal dara amu ci. Mun na jàppee ni sax que ni dañ ko diffamé.
Diffamation, oui.
Ci loolu daal la ñu wax.
Wax la concernant gis na Nabou wala gisul Nabou.
Xanaa jour bi ma déggante bi mu ma wooyee. Na ma déggante naag moom.
Ok Abou, merci beaucoup. Lan ngay tàggatoo ak waa ak Sénégalais yi?
Waaw, jërëjëf Daouda. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Am nga di am mbégte à chaque fois bu actualité bi tollee fii.
Oui.
Ma sekk ak yow di waxtaan ci laaj bi am solo bi nga xamante ni Yaa ngi ma koy laaj ak liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def Feeling Dakar. Loolu je pense que li mbégte laa ci am bu baax a baax a baax. Di wax nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi, ñu bari nag ñu ngi may woo pour ma génn.
Waaw.
Ma wax ak ñoom, mais xam nga rek, donc comme ñoo affaire yi nekkul man aw ma jot. Yow yaa ngi gis fii Feeling Dakar, ñun liggéey rek lañ xam.
Dëgg la.
Dañuy dem di jëli ay information, def émission, ko am.
jox ko askan
Waaw, lii des fois la ñuy am ni mu fekk ne tournage amul wala yooyu noonu, ñu toog ma génn waxtaan. Waaw, di leen ne maa ngi jégalu bu baax a baax a baax nag. Di jaajëfal papa mu nekkoon ci cadrage bi, di jaajëfal ñëpp ñu daan seetaan Daouda.
Merci beaucoup, c'est important, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.